Fii ci chambre de commerce doon daloo ñi nga xam ne ñooy communauté Mandeng bi nekk ci diwaanu Kaolack ak li ko wër. Lan moo waral tànneef bi?
Waaw, tànneef bi, comme li ma wax rek, tey mooy dañuy ñëw suñ la sasee sas bi bu rëyee, di nga dem ci say am di jàmm, dem ci say kóllëre, dem ci say mbokk aussi, pour ñu dimbale la ci sas boobu mun a oyof. Tey moo taxoon ñu njëkk a ñëw rencontrer leen. Bi ñu leen rencontré woon, les têtes de file, ñu promettre nañu dinañu jàppale. Ñoom ñoo ma woowaat sax démb nañu ne ma dañ lay accueilliraat au niveau, parce que am na ñeneen ñoo xam ne wax nañoo ak ñoom, ñu dolleeku si. Fii nga gis ni ay présidente groupement yi ñoo fi tase woon. Comme li ma wax rek, y a plus de 850 familles yoo xam ne ñu ngi fii, te famille bu nekk am na au minimum 15 cartes électeurs. Kon loolu du lu ñuy négliger. Moo taxoon ñu ñëw seet si leen. Ñoom tam ñu promettre ñu seen soutien, woo ñu tey ñu ñëw ñu soutenir ñu, wax ko devant la presse, ñëpp xam ne la communauté Mandeng fii ci département Kaolack, suñu liste muy liste Benno Bokk Yaakaar moom la ñuy soutenir. Moo taxoon tey ñu ñëw, ñu rafetlu loolu nag bu baax, ndax nekkul ñoo xam ne leen négliger et ñu am seen am kàddu lañ aussi, ñoo xam ne buñ la ne waaw waaw la, buñ ne la déet déet na. Waaw, moo taxoon tey ñu ñëw fii, te yaakaar naa ne incha Allahu rabbi au 31, au soir du 31, ñoom ñëpp dinañ voter massivement la liste de Benno Bokk Yaakaar.
Lu ko mooy ne dañoo fas yéene, dafa nekk ku ñu jege, nekk suñu mbokk, ñu fas yéene ko jàppale pour mu am ndombo tànk nekk ci assemblée bi, nekkal ñu fa ak dañu waxal suñu bëgg-bëgg ak suñuy mbëbët ak suñuy jàmbat. Loolu moo waral ñu koy jàppale. Appel bu may lancé communauté Mandeng mooy ne ñëpp nañ génn jàppale kii candidat APR bi pour mu nekkal ñu assemblée, pour mën ñoo nekkal foofu, parce que ñun dañoo am mbébét yu bëri yoo xam ne vraiment sénégalais lañ, dëgg la, mais fii lañ juddoo, mais on a d'énormes problèmes, surtout si problème nationalité bi, parce que ñun pour ñu am yenn carte d'identité, pour ñu am carte d'identité wala passeport, dañuy laaj nationalité ak suñu sant yi. Léegi buñ ñu ko oyofalee moom moo ñuy gënal, parce que am na yoo xam ne fii seeni parents nekk nañ fii wala gaaw nañ décédé, amuñu woon pièce sénégalais ba ñoom pour ñu am nationalité day nekk problème, te dañ leen koy exiger si seen kii document yu ñuy wër, yu ñuy seet si administratif, dégg nga. Kon bu ñu ko oyofalee, defal ñu tuuti porox ndol, moo ñuy gënal daal.
Waaw, loolu moom man dama koy comprendre, parce que comme li ma wax rek, sama yaay Jaawara la sant, mais pour mu am nationalité fii, c'est tout à fait un problème, te moom fii la juddoo comme ñoom. C'est vrai que seeni grands-parents, moom fii la juddoo, papaam fii la juddoo, mais seeni grands-parents amuñu li nga xam ne mooy sensu am double nationalité. Am nañu ko doon am wala ñu ñëw Sénégal am nationalité sénégalaise, mais seeni parents amuñu woon sens boobu. Moo tax tey pour ñu am nationalité day jafe, dañuy jël temps bu bëri pour am ko. Loolu nag war nañu see bàyyi xel. Ñun bu ñu demee Assemblée nationale ëllëg, war leen a défendre ba nga xam ne conditions yi nga xam ne moom la ñu jotee nationalité, ñu gën ko oyofal, ndax ñoom ñi ngay gis ni yëpp fii lañ juddoo, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, Sénégal lañ xam, Sénégal lañ dëkk. Kon te comme Sénégal lañ xam, fii lañ dëkk tamit, war nañ leen yombalal li nga xam ne moom mooy pour ñu am nationalité nu mu gën a yombee, te loolu dinañ ko défendre incha Allahu rabbi bés bu ñu demee Assemblée nationale.